Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey di bésu samedi 5 août 2023, yem ak bés bi Ousmane Sonko di def 5 fani kaso gannaaw bi ko doyen des juges Maham Diallo placé mandat de dépôt. Depuis lors ñu nemmee ko ay série de manifestations ci gox yu bari, naam jëmul kaw, ndax laataa ñu yóbbu Ousmane Sonko ndungu siin, fekkoon na nguuru Macky Sall baliser le terrain, maanaam fexe ba ñu bari ci sénégalais yi duñu dégg dëgg. Bi ci njëkk moo ne woon bés bu namee xañ yenn ci doomi réew mi seen tànneef, mu noot këru tasukaay xibaar yi ba kenn dootul ñemeti wane li xew ci goxe goxaat yi, muy benn. Ñaareel bi, mu franchiraat beneen étape loo xam ni kenn mësu ko woon imaginer Sénégal, ndax ci réew yi ñuy wooy état dictatorial lañu tàmm woon di ko gis, muy xañ sa population connexion internet. Tey ba ci vidéo bii ñuy def, am na ñoo xam ni dañuy bàyyi ba 2 heures jàpp 8 heures du matin heure Sénégal ngir mën a xam li xew seen réew, parce que dañuy bloquer les données mobiles ci yenn horaires yi. Fekk na waxtu yooyu ñoom ñoo ngi simuler seeni attentat, naan terroriste yi leen doon wax dugg nañ ci biir réew mi.
Waxoon naa ci 2021 ni dañuy faral di gis nañ léegi Sénégal ni acte terroriste am na fi, terrorisme am na fi.
Ben ay sept lan six, ay sept lan six.
Lii nag, événement yi nga xam ne ñoom ñoo ko fent la ñuy forcer média yi ne leen teg leen ko. Est-ce que yéen a ngi comprendre bu baax campagne de propagande bi nguur gi tàmbali? Bu manifestation dëggantaan amee, réew mi di tàkk, dañ naan télé bu ko wane ñu tëj la, ku fi siiwal tàkk-tàkk ñu coupé sa signal. Waaye bu dee ñoom ñoo taal seen daay def li ñuy def, mel ni kuy jouer film, dañuy woo mbooleem télé, rajo ak presse écrite ne leen a tas fépp. Maanaam fi Sénégal tollu, même l'information xibaar dañu ko bëgg a forcer, orienté xel yépp ci benn gis-gis, benn ngëm-ngëm ak benn jubluwaay, muy lu neex Macky Sall ak li mu bëgg la Sénégalais yi di dégg. Malheureusement nag, nga gis ñenn ci ñuy wooye seen bopp opposant, ñi ne dañ fi bëgg jëlee nguuru Macky Sall, ñun ñu dippee leen tappalekat yeeg ñi ndaxasaale, commencé reprendre même lexique, même discours ak les mêmes termes yi waa nguur gi di jëfandikoo. Parce que itam fi Ousmane Sonko tollu du rekk Macky Sall la jàkkaar lool. Ñi gën a yées Macky Sall ñoo ngi ci opposition bi te yàkkamtuwuñ lu dul nërmeelu Ousmane Sonko, ndax jàpp nañ ni ci lañ mën a fortaatoo électorat. Dinga ci gis sax ñuy sympathiser di mel ne kuy naqarlu li ñu teg Ousmane Sonko, mooy kalaasu Taxawu Sénégal, Khalifa Sall ak ñi mandal ñenn ci waa PDS yi, mooy bukki sàngoo deru bëy yi. Mu am ñeneen muy waa coalition Puusal ma toog, genre Pape Djibril Fall yeeg docteur Abdourahmane Diouf ak waa Aar Sénégal, ñi doon tam dëmm Ousmane Sonko ci élection législative yu 2021 yi, naan duñu nangu combine bëre wala baara yógoo. Waaye bi nguur gi éliminé liste titulaire Ousmane Sonko, tere ko doon député, bàyyi bu Benno Bokk Yaakaar jàll, jour boobu lañ leen gëj a dégg. Maanaam seen combat mësul nekk contre Benno Bokk Yaakaar, mais jàpp nañ ni seen réussite ak seen tekki dara ci réew mi mi ngi jaar ci Ousmane Sonko bañ a bokk. Noonu démb yooyu, même buñ doon xalamal tey Ousmane Sonko di ko taggal ay maamam, jàpp leen ni seeni pexe mësul jub, dëgguwuñu. Militant ak sympathisant Pastef la ñu teg bët, ci phase récupération la ñu toll, yaakaar ni Ousmane Sonko c'est fini, alors que xeex bi xaajul bay tàmbali, course de fond la. Lii nag na ci patriote yi bàyyi xel, du ngeen ay bétail politique bu ñuy récupérer. Politicien bu bëgg sénégalais jox la bopp, liggéeyal wala nga jël même risque yi Ousmane Sonko jël depuis ba mu tàmbalee politique ba tey. Politiku tappale, teg xel ak làmmiñ bu neex jeex na Sénégal. Lu tax nag ñu taxaw trop ci parti bi, muy cadre débat bi, ku ne comprendre kan ay kan, mooy sénégalais yi xam ne Ousmane Sonko bu amee ci kenn wala ñenn ñi mu mën a contactuellement, mooy yow mi ñuy seetaan te gëm ko, mbaa gis ni lii ñu koy teg du dëgg du yoon.
Bu dee opposition bi, ñi ko ci yéene jàmm bariwul, benn benn lay doon. Bu dee sëriñ si ñuy woo te ñun ñu yàgg leen défendre ci chaîne bi parce que dañoo gëm te ba tey loolu lañu jàpp, mooy mag dañ koy wormaal. Nit mën ngaa ñàkk ànd ak moom te doo ko ñàkk a teggin. Waaye nag liy dëgg te sénégalais war koo xam pour que débat wu na sëriñ si wax féete boor, mooy kañ la sëriñ si di àddu mbaa di intervenir ci li nekk di xew ci réew mi, mooy ñu jekkoote Macky Sall. Macky Sall moom, saa yu ko askan wi jekkoo ba war koo teg place am ngir Sénégal gépp am jàmm, ci la sëriñ si di envoyé waat délégation pour ñaan njekk ngir sauver ko, taxaw def déclaration publiquement, ñëpp di gis. Du doon lu ñu nëbb mbaa lu ñuy lijjanti ci suuf, dafay feeñ dàng mu leer, comme ni mu demee woon au mois de mars 2021. Waaye bu Macky Sall di tëj baay ak yaayu jàmbur yi ci lu dul dëgg te ñëpp yëg ko, di jox ay nervi ay ngànnaay pour ñuy wër ci mbedd yi di tiire ci kaw askan wi, benn sëriñ du wax, parce que boobu Macky Sall moo jekku, moom mooy kumbaam tey ci réew mi. Moom daal tànk bi ngi dóor, di rey, di tëj, di manipuler l'opinion ak lëndëmal xel yi, lu ko neex na def, ñëpp naan teg. Lii mooy dëgg, wax ko ak ñàkk ko wax, lii mooy li am. Loolu nag dafa moon kilifa gu mag ku ñaan Oustaz Barham Diop bu ci defoon waxtaan gu am solo.
Bu lu waxee noppi rek mooy noppi bu fekkee ne amoo lu moy loo xam ne boo ko waxee lor wala nga loru. Waaye nag bu fekkee dëgg jot na, ñu ne yonent ne as-saakitu anil xaqi cheytaanun axras. Ku xam dëgg wax ko jot nga noppi ne pat mel ni xamoo li xew, da nga mel ni seytaane bu lu. Nit nag war nañ koy wax pour mu kii, parce que am na bés ku ne ma man de jommi naa tey, mu ne mbooloo ñoo xam ne sikkuma ci musuma sikk ne ñëpp ku ci nekk wàlliyu nga, maa gis ñu fenal nit ñëpp fekkee ko xam ne du dëgg te kenn weddiwu ko. Ma ne ko ah, loolu de baaxut, loolu Yàlla dëñ te loolu du ci dëkk bu tumuranke boo doon awoo nii bu yàggee rek nga egg ci.
Donc ñoo ko déggandoo tey, lii moo nekk di xew Sénégal. Liñ ci bëggoon jàngale nag mooy ku ne xam ni Ousmane Sonko tey situation yii mu ne, li ko ciy génnee mooy yow mi ñuy seetaan te bëggoo injustice, militant ba sympathisant bi Ousmane Sonko gëmloo ni bés Sénégal mën naa moom boppam. Yow mi nga xam ni depuis 2015 yaa ngi doon rêver changement ba dara desul lu dul 6 weer ñu bëgg laa xañ sa baat, yow mi ñuy déglu ak a taataan, yaa ko mën a génne ci situation yi mu nekk. Naam, lu xew Yàlla, waaye ndogalu Yàlla boo gis sabab lu mbaa pexeb doomi aadama nga ca. Te lii Ousmane Sonko nekkee, loxo ko def, doomi aadama ni ñun, te wolof dafa naan lu loxo def loxo mën na koo dindi. Tey ñoo ngi ñuy préparé ci ñaari éventualité. Benn bi, Maître Ngagne Demba Touré junj na ko ci déclaration bi mujj.
Gars yi, li ma leen wax lu sérieux la. Fi ñu jëm, su ngeen seetaanee président Ousmane Sonko, dañu koy faat. Je pèse bien mes mots. Ils vont tuer le président Ousmane Sonko. Dañ koy sanctifier, dañ koy momifier, naan héros la woon. Bu fekkee ñun loolu lañ sort boobu lañ ko bëgg a réserver, ñu wax. Li may wax nag, su ngeen ko bëggee comprendre, da ngeen ñu dellu ginnaaw. Seeni tactique, c'est une tactique israélienne tendant à banaliser la violence ba yow nga dem ba normaliser ko ba du la choquer.
Buñ nee rey Ousmane Sonko nag, mën naa bañu doon dongu xëy dégg ne ñàkk na bakkanam biir prison. Chaque jour ñu fàttali leen kaaw Imam Ndao, mooy exemple bi gën a pertinent pour wal leen li nguuru Macky Sall capable, li ñu ñemee def jëme ci nit koo xam ne daf leen di déranger. Bi ñu demee ba xam ni discours yi Imam Ndao arrangé wu leen, tiire wuñ ko bal, jàppuñ ko, raye ko prison, génne ko, déedéet. Dañ ko tëj ba noppi di bàyyi ba xaaju guddi ñuy pomper ci biir kaso bi mu nekkoon ay produits yu bon a bon, mu koy noyyi subaak ngoon, guddeeg bëccëg, pour ñu mën a atteindre ay organisme am, yàq yaramam.
Am na xeet yu bon yu ñuy dugal ci néeg bi yoo xam ne doo ko mën a moyyi. Am na ci guddi goo xam ne dama toog ba ay 2 heures du matin, affaire bi ñu pompe bi gën a néeg bi mënatuma noyyi, ma waccu waccu yu métti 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 métti. Day faatu bis boobu weñ yi dañu yendoo dee ci néeg bi. Ma jël benn AGT Dajale weñ yi teg ci comme preuve. Ba bañ demee ba ngoon jot, ma dajalewaat li deewaat defar ko ci beneen pour preuve. Li lay wàcculoo di rey weñ, loolu mën na am jeexit ci sa wér-gu-yaram, mën na la sax alak.
Biñ ko defee lii ba xam ni faagaagal nañ ko ci wàllu wér-gu-yaramam, ci lañ ko libéré en 2018. 4 at lañ ci teg mu wuy ji suñu borom. Macky Sall moo rey imaam Alioune Badara Ndao, te lii imaam moo ko nettali njabootam laataa muy faatu, ne leen li ma dal maa ngi ko jëlee ca kaso ba.
Mu feddaliwaat ne imaam du daan jàmbat. Si biirom bii may wax naan da ko daan dal di métti lool, si biiru borom tàngat la, du ci daan dem hôpital. Benn yoon laa mos a fekkee fu ko médecin feet seet see ci sibiru boobu, te nit moo dem fexe ba médecin ba ñëw, waaye mos koo nangu ngir ne duy jàmbat. Yokkal ko ca nag ne ko ba ma jógee ci kaso ba ba léegi yañ ma doon def foofa commencé naa feeñ ci sama yaram. Méttit wu jéggi dayoo lay jàmbat, di ko jànk di jànkuwanteeg méttit woowa, ba bu ko waxut ci làmmiñam yow nga mën koo laaj ndax yaa ngi gis ci yaramam lu bokkut ak la nga xamoon. Ñun ñi ko xamoon, imaam day daw, day entraînement, day dem ca àll ba di bàyyi lépp, bépp liggéey bu ñuy def ñun ndaw ñi moo ñu ko dàqoon. Moo tax man sax dama doon wax ne imaam nañu yërëm te xam ne bokkuñu ak moom, ndaxte jëmmam lam àttanoon ñun àttanuñ ko. 3 at yu manqué nga def ko ci kaso ñëw, ña la xamoon commencé gis ci yow coppeeku mel nii.
Donc lii misaal bu leer naññ la ci fi nguuru Macky Sall sañ a yegg ci ñaawteef. Ku bàyyiwul imaam boo xam ni bëggul daraay nguur, bañ na ko ba dafa dëddu àdduna, xëccowul pouvoir, laajul ndombal tànk, activité am yépp daara la, jumaa ja, tool yi ak animé ay conférence. Ku bàyyiwul ku mel nii dem ba di yegg ba ci jël bakkanam parce que xutba yi muy def moo la neexul, parce que nitu diine buy gëstu la ba noppi maas ak jamonoom, xam li xew ci àdduna beeg biir réew mi, doo fi bàyyi Ousmane Sonko mi nga xam ni moom système bi lay xeex. Li fi nekk ci ñaawteef depuis les indépendances lam yéenewu dakkal. Kon li ñu war a xam mooy benn bés bu Ousmane Sonko def prison, bakkanam di gën a nekk ci xortu gerte. Beneen mbir aussi bu ñu bëggoon ñëpp bàyyi ci xel mooy bu ñu seetaanee Macky Sall matal li mu namm ci Ousmane Sonko, lan mooy xew? Li xew mooy Macky dootul gisati lu ko tëj ci réew mi. Waxoon nañ ko ci benn vidéo, Ousmane Sonko chance la pour Sénégal, parce que depuis 2012, gannaaw bi Macky Sall ne dafa réduire l'opposition à sa plus simple expression, maanaam opposition dootul am Sénégal, mooy menam leader politique bu ko tenir tête, delloo ko ginnaaw ci pexe yu bari. Ba ci coowal troisième candidature, résistance yi fi am depuis mars 2021 ak tey moo tax Macky Sall renoncé wu ci, sinon amul lu koy téye. Léegi nag bu ñu seetaanee Macky Sall sacrifier force politique bi ku la jël huit, muy Ousmane Sonko ak waa Pastef, daf koy neex sax mu toog ba saa yu ko soobee bu ñu jub présidentielle yu 2024 mu ne sama waa parti déggoowuñu pour tànn keneen ko dul man, léegi damay présenté wu. Bàyyi leen xel ci possibilité bi, lu mën a nekk la. Wa ilaa coowal terroriste yi muy fooye di simuler ay attentat, mu wéy di créer waat yeneen jéye ak ay nervem pour ne bëggoon naa dem waaye réew mi amul jàmm, damay far toog. Su ko neexee sax reporter élection yi. Enjeu yi nag ku ko comprendrewul toogal jàpp ni faagagal Ousmane Sonko moom ak ñi mu àndal dong ñoo ko yëg. Bu loolu sottee, Macky dafay gën a yëgal niveau jaay doole bi, kenn du wax, opposition dafay jeex Sénégal, benn jëmm mooy wéy di bum di bumi jël Sénégal def ko propriété privée am ba saa yu ko neexee. Lii nag na kenn ku ne ci ñun toog moom dongu xalaat Sénégal bu mel nii naka la ci fas yéene dundee, maanaam nangoo doon doxandeem si biir dëkk. Kon taxaw seetlu bi tey loolu la woon, ñu leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.